Léegi man maa xam baatin bi, toogal sama wet. Ah, man naxaate bu metti bi, xam nga lu tax nit ñi amuñ xel? Ndax kiiraay bi nga dal mooy kiiraayu weer bi moo la dal. Ndax dañoo manipuler si biir jullit ñi, wala ne weeru koor bu ñëwee dañoo tafsir alxuraan. Man walaay tafsir alxuraan am kenn koo ko def tafsir. Alxuraan dañ koo tekki. Mais tafsir bi ñu ko waxee lu jafe la. Waaye dañ leen bàyyi si baat boobu rek, nangu nañ ko ba tey. Waaye li ma wax mooy lu tax yéen du leen yeewu? Kii ne na moo xam baatin alxuraan waaye xamul zahir bi. Ma ne bi nga taxawee ne xam nga baatin alxuraan rek te xamoo zahir bi, ci nga daanu. Ku xam baatin xam zahir, ku xam baatin rek xam zahir. Kon da nga réer, da nga réer moo tax. Xoolal ma defaat fële rek ci li ma waxoon. Mboolem jullit ñi tey laaj naa leen, Yàlla wax ji du waxu kenn, waxu Yàlla la. Nee na tere bii, teel alxuraan bii, tere bi ba Yàlla nee na bàyyiwul si dara, bàyyiwul si tere bi dara. Ban jullit moo ma firil loolu? Te ba fekkee wax nga sa xelu bopp ak sa yëg-yëgu bopp, nekk jullit xaqan nag, xam nga ne lii nii leeragul si yow. Ma firil la ko si ñaari baat. Yàlla bàyyiwul si tere bi dara. Ma firil la ko si ñaari baat, ndax tere bi ñaari tur la am. Waaye soo bëggee bàyyi ñaari tur yooyu nag, bu ko firi da nga daanu. Lu mu bàyyi si zahir du jeex. Dafa mel ni baatin nag dafa coppati rek, ay benn benn la coppati. Baatin dafa mel ni tuuti rek te leerul. Ajana ci baatin la bokk, ba tey leeru jurit ñi. Safara nekki noonu, ba tey ñu ngi xaar naka la bés bi di demee. Taxawaayu bés penc nekki noonu, ci baatin la bokk, xam nga nu muy demee. Taxawaay bu metti boobu metti lool, def sàppe, malaaka yi def sàppe, jinn yi, nit ñi def sàppe, ba tey yoo xam nga nu mu demee, metti lool. Loolu ay benn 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 benn, maanaam day misaal biñ jëloon juróomi fooy ngir seppi baat yi am baatin ci biir alxuraan, juróomi fooy di fees. Juróomi fooy biñ ko dajale woon, ne nañ bindkat yi ñëw, ma woon leen li si baatin ci biir, juróomi fooy di fees. Te li fay baatin boo ko doon bind fees na Sénégal ci ay téere. Dégg leen moo baax de, ba tey da ngeen xam li jaaxle si man yenn saa. Li fay baatin, luy baatin suñu kanam, luy baatin boo ko doon bind, bindkat yi yëpp àdduna bi di daje di bind. Ma ne leen bind leen, ñëpp di bind. Waxuma de fees na nekk, waxuma fees na ab dëkk, waaye fees na Sénégal. Sénégal du mu toll yëpp fu mu yem tere yi danañ ko fees. Te li Yàlla wax ci wàllu baatin feesu juróomi fooy. Subhanallah. Ay nañ góorgóorlu ci xam-xam. Ma ne leen ñaari baat yi ci laa firee Yàlla bàyyiwul ci tere bi dara, wala boog nga ne tere bi bàyyiwul dara. Bàyyiwuma ci tere bi dara, waxu Yàlla la. Ma ne ñaari baat laa koy firee. Ma ne Qur'an ak Furqaan moo koy firi. Man leen Qur'an mooy xarnu, mooy jamono, mooy Yàlla. Kon jamono bàyyiwul dara. Ana ban jamono moo yóbbaalu lépp lu fa xew? Waaye jamono du nekk moom kese rek, fokk mu am nag furqaan, mooy ndaw. Furqaan nag boo ko doon firi mooy di taxale dëgg ak caaxaan, te loolu ndaw moo koy def.
Moo tax ma ne leen ndaw mooy woote, te waxuma mag. Moo tax waxu olof wala olof dama leen ci yee, dama leen dafa am xele ak ndaw ak mag, mu ñetti jamono: jamono buy dugg si, jamono buy teew ak jamono buy jeex. Jamono buy dugg si mooy xale, jamono bu teew mooy ndaw, jamono buy jeex mooy mag. Ah, lii di rek deewoon na sikki rek nga déglu ma nag, xam ne kii war nañ ko bàyyi xel nag. Wax ji leer ji, wax ju taaru ji, amul benn parparlu si kenn kenn, ñu ñëpp ko bokk. Kon nag fokk ñuy yee suñu xel yi. Maa ngi wax seen lamiñ nag, fokk ñuy yee suñu xel yi, fokk ñu yee suñu xalaat. Ab naa seen lamiñ di ko waxee. Waaye amul benn mbinaa fon bu ñëw pour yee ma. Kuy yeewu man maa la yee. Xoolal muzakara bu ma doon def, ma ne dafa am almazahiru salaasatun, man ne mooy nit ki, mooy yonent bi. Almaqamatu dina salaasatun, mooy nit ñi, mooy jaamu Yàlla yi. Ma ne waaw, lii mooy lan? Ma ne mooy ñaari naasot, naasotu yonent bi ak naasotu mbinaa fon yi. Man ma gën la ko leeralal, ma ne naasotu mbinaa fon yi mooy manazulu islam, manazulu iman, manazulu ihsan. Ma yonent bi bokku fa de, lu fa jiitu mooy tawbatu. Ma ne islam tuubul de, dafa ñëw nga tuubloo la. Amul kenn ku tuubloo yonent bi. Moo tax yenn saa ñu lay xas naan kii tuubeel la. Man amul ku nekkul tuubeel, ñëpp ay tuubeel lañ. Ñu bëgg laa xas pour xas say maam ne ay tuubeel lañ. Man si islam laa juddoo. Man ne wala li nga wax amul, ñëpp ay tuubeel lañ. Man ne islam nag dafa am tardement, mais ku la mën a jur ak koo mën a doon, boo demee ba ñu toog la jëf, war nga taxaw si kanam nit ñi ne maa ngi tuub, maa ngi dugg si islam tey, bàyyi naa lépp tey, maa ngi tuub nag. Yenn saa nga gis kuy wax ne man def naa lu ma neex. Yow def nga lu la neex ba 30 at, 35 ba 40 at, def naa lu ma neex, léegi nag tuub naa. Man ne lii islam mu ngi jooy. Te wallaay képp def lu la neex sa ndaw mënatoo tuub. Ay caaxaan la rek, dangay soob rek. Njaalo naa, fecc naa, dem naa fu ne, nekkoon na sama xol, bàyyi naa ko, amul. Wolof ne na mos naa ko neex na, bàyyi naa ko, amul. Moo tax bu nangoo mukk mos ba neexu àdduna sa ndaw ne bàyyi naa ko, mukk, amul mukk. Tu boobu du mën nag lu wér mukk. Moo tax boo agsee islam, kay maa ngi dem de. Mais ne dafa mel ni booy dugg si ci jamono xele la, dañ la war a yar. Kooku mooy lan? Mooy xul a'uuzu bi rabbi naas, xul a'uuzu bi rabbi naas. Day jël foofu baatu rabbi, dañ la war a yar. Ñu ne yar nag ngay ñëw, mu ne foofu waajur ba dina sonn, waaye day metti nag, ndax boobu xele moom xamul dara, lu mu xam rek mooy foofu ndeysaan. Waaye da ngay sonn lool nag yow waajur bi, bul bàyyi ndeku mukk. Waaye da nga koy yar yar bu baax, góorgóorlu rek. Yéen sax nag yar bi échec ndax da nga def ba sonn, wala nga dee bàyyi ko fii, amatul ko ko yar, metti lool. Wala yéen sax nag jamono yar ko. Foofu nag gis nga yaa ngi koy jàngal islam nag, da ko yóbbu si bérébu jaamukaay Yàlla yi, mooy néegu Yàlla yi, moo xam juma, moo xam nga julli ji fajar, da ko yee dem si jàkka yi, da ko yóbbaale dem si xew-xew islam, da ko yóbbaale. Boo julli woo ko te toogaguñ ko jëf. Islam ne kii amagul bakkaar. Foofu dafa mel ni kon malaaka yi ñëwaguñ si moom, ndax islam nee na daal am na malaaka yi la topp. Waaye gars yi dama xëju fi tey de. Am na ñaari malaaka yi la topp. Waaye jullit ñi yeewu leen. Am na ñaari ke malaaka yi la topp di xool say jëf, yor seeni bik ak seeni fooy. Soo defee lu baax ñu dal Yàlla ne ko fulandi, fu leen ko fulandi, bu mu yem si benn, bu mu def lu baax de, fulandi ko leen nga fulandi, bu nekk nu mu bu nekk 10 yoon wala mën na ko ëpp. Waaye su defee lu bon nag, bu leen ko yokku de, man amoo lu bon bi leen benam benn leen bonam boobu rek benn, te su baaloo ma baal ko.
Loolu nag nee na balaa ma fay àgg day fekk ñu toog ko jëf. Mooy nag àgg nag fi góor di àgg, wala boog àgg na nag fu ndaw di àgg. Moo xam ndaw bu góor la, moo xam ndaw bu jigéen la. Waaye waxoon naa leen si ginnaaw man ne Yàlla amul jigéen. Moo tax ba muy nettali histoire Adama ci amal bu mu ko amal, amalul jigéen. Dafa amal Adama pare amal, nee na nag amal na jigéen nag si Adama. Kon Adama amal jigéen. Demul dem tibbi leneen, foo man dafa demoon tibbi ban, ban bi ñu jaxaseeg ndox, naa suuf bi ñu jaxaseeg ndox, mu tudd ban. Waaw, ban ba nag lan ak lañ ko jaxase bu mu doon ban, ndox ma lañ ko jaxase bu mu doon ndox, foo tam ba tey dugguñ fa. Loolu kon ban boobu nag kon moo indi yàq. Gaa yi foog ñu dem si wàllu xam-xam. Moo indi yàq, indi deret, indi yàpp, niki noonu, niki noonu, niki noonu. Naka la amee ci xam-xam? Loolu nag def na ko, def na ko ba nag Adama taxaw na, nee na loolu mooy histoire bi islam ñu jàngal ci wàllu zahir. Adama nag taxaw na nag, mu dugg si biir Adama nag, génne fa Hawa. Niki noonu nag xoolal fii rek, ndaw bi nag, xale bi nag, muy dem, di dem, di dem, di dem. Boobu nag yonent bi ñëwagul si moom. Boobu yonent bi nekkagul si, ñëwagul si moom. Waxoon naa leen si waxtaan dem bi lan mooy Sidina Muhammad ak lan mooy rasulillah. Yenn saa ñu ne waaye kii nitu baatin la, di ko garaaw garaawal ne kii nitu baatin la. Ngay yeewu sukk si kanam ne kii nitu baatin la. Jàpp ne kii daal mën na jékki-jékki naaw ci kaw jaww ji, mën na jékki-jékki léegi bu ko neexee mu dem Makka ñëwaat. Kii mën na ma samp léegi dootuma am problème, mën na jékki-jékki léegi sol ma bu ma fees. Loolu amul. Lépp ay mbiru naxaate la. Lan mooy baatin? Lii mooy jullit ñi dañ leen yeewul pour ñu yeewu pour xam yëf yi nu mu amee, nga taxaw nag jàngale ci li ma manqué. Waaye nag bu ma duggee fa benn buntu mooy amaat, maa ma continuer rek tuuti tëjee foofu. Mooy yaa ngi dem ndànk-ndànk, di dem ndànk-ndànk, toogaguñ la jëf. Ñu am nag signe yi ñu joxe, ay signe. Signe yooyu ba àgg si yow, moo xam góor moo xam jigéen, xam ne majeur nga. Léegi nag toog nañ la jëf. Mën na foofu nag islam waroon na la waajal bu yàgg. Signe bu agsee, yow nga seede ne signe yi ñëw nañ, yow mu ne xamante yow signe yi moo ñëw si yow, yow la ñeel. Soo bañee tam jullit ñëpp daje nag, laaj na ndax signe yi ñëwul si yow, ndax yaa ngi bëgg a dem. Parce que am na ko bëgg a topp bakkanam, bëgg a bañ ne ñëwagul, fekk mu ngi ñëw. Ndax ñu dañoo bari, ñoo am ñu kaccoor. Léegi nag bu signe yi ñëwee, yaa ngi commencé tëdd nag di gént. Gént nag mooy gént sëy. Am na luy génnee si yow te mosoo ko gis si yow. Am na loo xamante ne mu ngi feeñ ci yow te mosul feeñ ci yow. Am na ndox booy gis mosoo ko gis. Am na loo yëg mosoo ko yëg. Loolu di ñëw. Am na loo gis muy sax te mosoo gis mu sax. Béréb yoo xamante ne dafa am heure bu mu ñëw si waru karaw. Waxoon naa leen si Medina Baye, karaw yi daje, karaw yoo xamante day ñëw si diggante bi. Ah,